Daw leen gaaw, ndax ku yéex ñàkk. Siobati quincaillerie en ligne bu mag bi ñëwati na. Lépp lu jëm ci wàllu sanitaire, moo xam siège anglaise la ak ay yëfam, am nañu ko. Revêtement sol et mur, biir ak biti bu taaru lool. Électricité bi itam mi ngi en place, façon lumière boo bëgg am nañu ko. Waaye fàttewuñu benn yoon plomberie, ay tuyaux ak robinet yu mucc ay, façon peinture boo bëgg am nañu ko. Képp ku ñu bëgg contacter, mën ngaa jaar ci suñu site e-commerce bii. Da ngay def www.siobati.com wala nga wooñu ci 78 457 96 92 wala 77 103 65 65. Siobati, votre quincaillerie de référence.
Nga dal di fàtte sa yëf, yaa manki mankeeti. Toroxlu ak boo fa kay sukk ak woyof lu ci mbir. Yàlla ko jag mbaate ku Yàlla waayooti waayoo ko. Gëm Yàlla dëgg-dëgg, gëm yonen ba kum nekk ci yow, doo gis ku dul Rabbul arsi wa samawaati. Gëm Yàlla dëgg dëgg dëgg, kum nekk ci yow, doo gis ku dul Rabbul arsi wa samawaati. Waa siyaare naa leen nag. Kon Yàlla ñu Yàlla defal station bi, Yàlla jëmale ko ci kanam, te ñu booloo nekk benn. Mag ñi yërëm ndaw ñi, ndaw ñi tam weg mag ñi. Suñ ko defee rek, suñ Sénégal nañ ko tabaxe woon, danañ amaat lu kawe suñ jot. Kon siyaare naa leen di rafetlu, di siyaare xalifa général Baye Birahim Ndiaye ak Baye Ahmadou Kati ak porte-parole yëpp. Jox nuyoo bi nag président CNG, di la ñaanal tawféex ci bàyyi sa bàyyi bi nga bàyyi yépp, ñëwaat nag sa njaboot ñoo ñëwaat. Kon ni ko ñëpp waxee rek, suñu cosaan buñ ko fowee, te cosaan lu am fort, lu am solo la. Kon làmb ji bokk leen ndey ak bàyyi, bàyyi intérêt personnel yi, jàppale xale yi ndax sonn nañ trop. Jërë ngeen jëf.
Parce que kenn ku nekk loo yor ñu dénk la ko ngay jiifal mbooloo. Fii ma toog fi la ñoom Alioune Sarr daan toog, moom mu toog fële ci foofu ngeen toog, ñun ñu toogandoo fa. Tey jii moom moo fi toog fii. Kon Yàlla na Yàlla jubal ko, Yàlla Yàlla oyofal ko, Yàlla na Yàlla am réussir. Président bu fi mës a jaar, réussir gu mu am, Yàlla na ko rek, ku mësul amu rek, Yàlla na ko Yàlla na feeñ ci moom. Di ko gërëm, di ko sant ci taxawaay bi nga xam ne dafa ñëw rek commencé déglu ñëpp, xeebul kenn, jàpp ñëpp, xam ne ay nit lañu comme moom. Mu ñëw ànd ak ñun tey. Gis nga ba mu ñëwee ba léegi mu ngi toog fii jógul, ànd ak les sages. Man nag damay wax alhamdulilahi rabbil alamina, alhamdulilahi rabbil alamina, alhamdulilahi rabbil alamina. Li tax ma di ko wax mooy les sages Yàllaa ma ko fayee. Ibou Ndafa mii toog sama wet tey, ñu toog di wax toujours moo ko ma ne ko les sages moo Kati ak Kati Diop. Ma ne Kati, Yàlla moo ñu fayee les sages, Yàlla moo ñu fayee les sages, parce que ñun association bu fi taxaw, maa Kati mi ñoo ko ànd taxawal ko. Xati Kati am xalaat bi wax ma ko, ma taal sama oto, yor sama téléphone di liggéey ci téléphone, fu ne ma dugg fa, lu xër ci ku ne maa la jëli sa kër. Ba association beneen bii yéen yor, bii keneen ki yor, maa nga doy yor, maa ko jëli ba këram. Keroog dafa ne ma du ma bokk, dañu may si, ma ne ko kenn mën laa siis ci bëre dóor lamb, ñu ne manga dañ koy siis, loolu kenn mënu ko, ñëwal bokk. Xëcc kat yi xam na li may wax. Ñu xëcc ko dugal association ba dem, association ba dem, gis fa mu mujj neexuma. Beneen ba ca topp ñu sosaat beneen pour association des managers, pour ñun mbër yi nga xam ne dañu bàyyi bëri te yor ay école de lutte, pour ñu mën a nekkaat yor doon yor suñu école de lutte ba pare doon manager. Ñu ne du fi amee, muy histoire bu rëy, yéen ñëpp yëg ngeen ko. Ma xeex ci, xeex ci, xeex ci, loolu dañ na ma ci wax ju ñaaw ju ne wax nañ ma ko ci dëkkal lañ ma fu nekk ma dëkk lépp pour bëggoon mbër yi nekk benn. Nga xam ne mbër noobal la, mbër sut mbër, mbër yaaram la. Parce que sama benn waaye dama daan wax ne benn góor gu mag dafa ma sa wax ne ma ku mbooloo topp rek am na lu Yàlla def ci yow. Kon yéen dara ngeen, parce que kenn ku ne mbooloo topp na la. Te Yàlla def tey ji dégg nga ñuy dox di dox, affaire bi neexuma, ñu am bànneex ba Pape Konaté ubbi benn groupe WhatsApp. Loolu Moustapha Gueye xëy na dina ci ñëw. Dégg nga affaire bi dox, ñu dugal ma si, ma dugal gars yi, ma ne waa leen, ma ne leen yéen association bi, groupe WhatsApp bi ñuy jokkoo, ñoo xam ne gëjoon nañoo déggante, mais te ñu ko def kii association. Ñu ne ah waaw, loolu de mën naa nekk. Ñu ne Gris Bordeaux kat na mën a jiite ñaar yëpp. Ma ne déet, Gris mënut a génne ñaar ñëpp. Booy séemee xam na ci dara, waxtaan nañ ci ba tàyyi.
Moom en activité la nekk. Bis bu nekk jógati ci làmb ji nag, mën naa ñëw fekk si ñu fekk terrain bi bay nañ ko ba pare. Léegi li ñu gis mooy nañ jël Moustapha Gueye def ko président. Moustapha Gueye ngi toog sama wet di ma dégg. Man du ma fen, du ma yokk, du ma dara. D'accord woon sa doon président. Ma ne ko ne yow man boo doxul président bokkuma. La ma xalaatoon mooy li ñu am ni tey, parce que booba xalaat naa ne Moustapha Gueye mate na ko, te Yàlla may na ko tur ci dëkk bi, may na ko buntu boo xam ne bu mu ko fëgg dina ubbi ko. Su nee suñu kanam dinañu am jéego bu mag, te Yàlla defal nañ ko tey jii. Man li may wax kay, du ma ci fen, du ma ci fen di dagg nit, du ma ci waxal nit loo xam ne lii pour mu mag pour maanaam di ci wot dépasse ci wax. Déet déet, li may wax li Yàllaa tax may wax te dëgg la. Mu d'accord, ma mbërëg moo wax ci moom ba ñu d'accord. Booy sëy may waxtaan nañ ci ana Serigne Kane, ana Yaay Jàmme, ana kii Cheikh Mbaba, xale yi ne Europe yëpp. Loolu xaju sax ci benn pour ma gën a bañ a gën a guddal. Ñoom Serigne Kane ma léegi nañuy def 100 euros, ñun ñu nekk Europe, yéen ñi ne foofu ngeen di def 12 000 francs par weer. Ñu lañ taxal station bi keroog ba ñu jógee maa moom ci gàttal foofu laa yem rek. Mais ci bi ñu jógee pour dox récépissé bi, man ak moom ak secrétaire général Ousmane Diop male, ñun ñett ñoo ànd ci tàng-tàng matul une semaine. Dégg nga, am nañu yoon suñuy kayit, am récépissé bi indi yëpp. Mu ñëw andil ma ca benn Noël bu ma neex. Moo tax jéem a jub rek a baax, jéem a jub. Dafa ñëw ne ma kilifa gi ma seeti woon de, bi ma ko waxee ne yow yaay président, yow yaay trésorier bi, daf ne jox nga ko ku jub. Man de xamuma, waaye man maay président gouverneur yi nekk Sénégal yëpp yëpp maa leen yilif. Te xam naa nit nag, xam naa nit nag, yàgg naa ci yor. Xam nga ne ku ne ku yor gouverneur yi Sénégal yëpp, xam nga yàgg ngaa jiite mbooloo. Ci biir loolu moom moo taman kooku xaw ma ko sax, wallaay miinante wuñu. Dégg nga, benn yoon laa ma sa gis, te keroog maa ngi dem si Yàlla si Mor Farama àndoon ak kat ak Manga de ak kenn bari woon nañ ñu demoon fële gouvernance. Mu adresse ma ba adresse yu rafet, ne ko kooku de xaw ma ko, waaye ni ma koy déggee nit ku juba ngoog. Ma ne ko ah Moustapha, ñaaxaat nga ma de, ngembaat nga ma, parce que am na loo xam ne bu la ko nit ñi xoolee ba féetalee fa, waratoo bett kenn. Buñ ne diw jub na wala diw jub na, waxal dëgg la, waratoo naa féq, waratoo dellu ginnaaw, waratoo di njublang wala ngay def loo xam dañ lay bette, dañ naan kii bett na ma. Damay gàttal foofu, damay daggaat lool rek, parce que bis dana ñëw, nañ ñaan Yàlla fekkee tal rek. Yàlla def Moustapha Gueye bi nekkee ci kanam ba nëgë ni bunt bu ñëw bi gis récépissé boobu kee da ko yàkkamtee defal ak daraja ju mu ko jox, ne secrétaire boo ñëwee fi kii bu ko téye, boo ñëwee bàyyil mu dugg, kii kay war a xanaa xamoo kii booba ba nëgë ni tànk teggiwul. Su ñu demee ba président de la République ñëw këram, mu wooñu, mënoon ko yemale ci biir bokkam, yemale ko ci biir fameem, waaye da ko defu ko ñun ñëpp. Man daf maa woo ne ma yar àndam bëggee ñëwal, woo waa sage yëpp nag ne leen ñëw leen, président daf may jaare si, ku am jot ñëwal, jox ñu heure beeg yëpp. Ba ñu demee gis nga taranga ja. Man xam nga man samay mbir, man xaalis dugg ci kees gi rek, bu farata amee ñu génne, bu farata amul du ma ko génne. Man loolu laa xam. Waaye boo ñëwee dafa ne ma ah xaalis baa ngi nii, waaye gars yi kat nee nañ joxe paas. Ma ne ko ah yow yaay président, defal loo baax rek, ba comme wax nga ko dama ci ànd rek, waaye man xaalis lu ñëw rek ma dugal ci kees gi. Waaw, bu farata ñëwee ne ba ñu waxtaanee ko ba pare, ah bu boobaa nag génne bi moom du problème, parce que lekk naanu ma ci, jëndu ma ci bu jëndu ma ci ceeb, jëndu ma ci ceeb doon. En tout cas foofu dama koy dagg. Moustapha Yàlla def mu mate ko, mu ngi ñuy dimbali, mu ngi dox suñu kanam, te li ñu ko jox wallahi taala fu ma jullee maa ngi koy ñaanal, ñaanal njabootam, Yàlla yokk ko, gën ko gën ko kanamal, parce que ak waa sage yëpp nag, sage mënu ma leen a fay. Mamadou Mbéri Sey Europe ak ñëpp maa ngi leen gërëm, ñoom si ñoom ndongo Sadi, ñoom si Sadi, ñoo ñëpp lu ñu mës a woo ci nañ dimbali nit, kenn du leen mën, kenn du leen ci mën, kenn du leen njëkk a joxe, kenn du leen njëkk a mën. Ñu dem ba suñu kees am xaalis nag, léegi nag ñu ne nañ arrêté social yi, ndimbal yooyu ñu naan laaj, léegi duñ ko laaj, suñu kees lañuy jël di dimbalee. Moustapha Gueye dina ñëw ci xalaatam boobu li mu ci war a dox. Dama ne sage Yàlla ma ko fayee, maa Kati Diop mii ak Ibou Dafa mii, andil ñu Moustapha Gueye mii, di ñaan mu yàgg suñu kanam bu baax a baax a baax, mu dund ba yenn ñun ñi itam ngeen xalaat ne ay relève na ñëw, xale yi ñëw leen, parce que lii ma yor coono bu metti ci man la, yor xaalis yombul. Dégg nga, ngeen seet ku jub ku mën a yor mu gérer, parce que ñun ñu mag ñi kat xale yaa ngi sunu gannaaw te ñun dañuy remplacer si. Nañu seet ñu ko mate it ñu ñëw, te ngeen jàpp ci sage. Sage mosu fi am de, te yaakaaruma association mel nii dina fi amaat, yaakaaruma amaat fi, parce que station boo xam ne Yàlla rek a ñu boole ñuy ànd di dimbalante. Ku ci am problème, Ibou Dafa ngi nii moo yor social, Moom ñoom ba dafay ñoom ñoo ko yor. Waaye dama ne ku fi am problème dimbali nañ la. Te waxee wuñu ko, defee wuñu ko, te laalu suñu kees de. Dañ naan diw rek am na problème de, nañ ko dimbali, ñu daal di ko ñu daal di dàqe foofu, ñii 5000, ñii 10 000, ñii 1000 francs, ku nekk loo am rek ñu daal di jox Ibou Nafa. Ibou Nafa daal dajale, ñu daal di ànd ba dimbali nañu ay nit ñoo xam ne bokkuñu ci ñun. Mohamed Ali bokk ci ñun, waaye teewul kenn suñu association bi moom saa ngi jógee 110 000 yóbbu ko. Serigne Kan ma ne dajale cent deux cent lan 210 000, 20 000 jox ma, ma ànd ak Moustapha Gueye mi ak kii mi ak Ibou Ndafa, ñu ànd yóbbul ko bi mu feebaree, ak yeneen ak yeneen yeneen yoo xam ne bu ñu ko doon lim tey fi la ñuy yendu. Sage, yàlla yàlla taxaw leen, yàlla yàlla jàpp leen, yàlla yàlla jàppale ñu, te yàlla musal ñu seytaane nag. Nañu moytu wax ca kaw, wax ca suuf, moytu ña nga xam ne ñi tamit dañuy yàq. Am na ñoo xam ne bu ñu seen association bi du dox, waaye association bi tànk kanam la am, amul tànk ginnaaw, parce que ñun ñëpp dañuy def te yàlla tax. Ay nit nag bu ñuy def te yàlla tax, yàlla leen di dimbali. Àllaay waxe fi mu ne sama dënn moo tàng. Dama ne looy def te yàlla tax rek, yàlla lay fay. Wax yu ñaaw yu ne wax nañ ma ko, man dëkkal nañ ma fu ne, waaye su ñaaw ñu ne wax na ma ko, waaye bàyyi naa leen ak yàlla. Képp ku ma ci wax lu bon wala dara rek, baal naa, baal naa la, te yàlla dina àtte. Te àddinaa ngi sunu kanam, bis dana ma sa ñëw, yàlla dina àtte ñu ku nekk, ku yàq dara, kuy wax ñu ñaaw. Waaye man lu baax rek laa jublu. Xaalis bii lekkuma ci, naanuma ci, def na lu may gar ko sama bëkken. Lu ñëw ma def ci banque bi. Moustapha Gueye ngi nii, bi compte bi yéexee tax daf boole naa ko ku ne, ku ne laa ko booleel. Moustapha, tey man damaa dee sooma la xaalis bi, nañ dem ubbi compte. Xaalisu mbooloo du nekk ci kër, nañu ubbi compte. Ma ànd ak moom ca kenkaay yi ba ma ko doon denc. Waa ji toog, ma ne ko Moustapha Gueye ngi nii, Amadou Katé ngi nii, ma ne ko kii laa dénk xaalis bi. Ba xaalis ba matee, ba ñu amee suñu compte, moom it mu taxaw ci ba ñu dem ci banque bi, UBA ubbi fa suñu compte. Ba fii mu ne ñetti signature day génn xaalis wala minimum ñaar.
Ñu delluwaat rek nuyu ñi fi ne ñëpp, ku ci nekk sa tur ak sa sant. Di jiital nag ci nuyoo bi suñu personne morale, muy Bira Sène, le président du CNG. Di ko sant bu baax ci ngërëm ci li mu ñëw ubbil ñu suñu assemblée générale. Mu nekk loo xamante ni xëy na dañ ko bind ci archive bi fi jóge. Ànd ak son vice président chargé de la lutte frappe, Maysa Ndiaye. Waaw, nekk aussi doomu Thiès, yàgg tamit sonn ci làmb. Moo tax làmb ku fi jox cër rek, gëstu ko wala nga laaj ko ba xam, fekk na mu sonn ca. Bira Sène bi ku ne xam ne moo nekkoon président wu CRG bu Kaolack, yàgg milité ci mouvement associatif ak sonn. Maysa Ndiaye aussi même chose, ak ñeneen ak ñeneen, bu ñu koy lim du fi jógee. Làmb dañ ne bato la buy dem boo xamante ne ñi ci ne ñëpp dañ ko bëgg, te ñëpp mënuñu koo jiite. Fu ci ne pàcc bu ci ne rek kenn da koy jiite. Moo tax à chaque fois rek, personne n'est indispensable. Boo ko déggee, loolu moo tax ñu koy wax. Saa bu fu ñu jógee rek bañ yaakaar ne woo yaay rek, keneen dina ñëw ko gën. Kooku itam bu fi ñëwee tamit, bu fi jógee tam, keneen dina ko gën. Loolu mooy moo tax tubaab naan les records sont faits pour être battus. Ñun lu defoon ci làmb, suñuy doom yi ak suñu rakk yi ñooñu ko war a gën a mën foofu, ndax léegi la mooy gën a am. Donc damay di beral nuyoo spécial ñoom waa membre du CNG yi. Bu ñu sañoon nag ñëpp ay teew, ñëpp a bëggoon teew. Moom président bi laa sax mooy limité ne non non, bu leen ñëw pour embouteillage yu mel noonu. Alhamdulilah rabbil alamin nag, ñii ñëw nag ñoo war a ñëw. La personne morale bu toogee rek mooy yóbbaale nañu géew. Donc président bi laa ñu koy gërëm, di gërëm ñi nga xamante ne tamit ñooy, parce que gërëm gi moom dafa war a nekk rek benn par benn. Après nag ci lay mujj nag ci ñi nga xamante ne nag mooy l'association des sages, ndax su ma leen gërëmee sama bopp laa gërëm. Ah, lépp nag, lépp tamit ñoom la. Bëggoon a dugg rek pour mënoon a xool dana jafe. Ah, di gërëm association des amateurs de lutte du Jaañ nekk ci bopp ba. Di gërëm association des amateurs de lutte authentique. Di gërëm des jeunes amateurs. Donc loolu moo ñu indi ne ñetti association des amateurs am na ci làmb ji. Di gërëm les promoteurs de lutte, malheureusement présent wuñu. L'association des promoteurs présent wuñu. L'association des promoteurs authentiques aussi présent wuñu. Mbay jàll mu des ñaar la wala ñetti boobu? Ñaar lañu. Mu ngi noonu. Di gërëm waa ARELS yi nga xamante ne ñoo yilif entraîneur yeeg Écurie yeeg lépp daal, association boobu nga xamante ne moo lënk ñooñu ñëpp. Te tout de suite là, suñu jeune frère, suñu fils yëkkati kàddoom wax ko, Khalifa Niang. Di gërëm aussi ANELS, l'association bi nga xamante ne moo regroupé les entraîneurs de lutte. Di gërëm les managers de lutte, Babou Mbaye Diagne représenté ko fi. Bu amee ku des ñu fàttali ma. L'association des supporters séeréer, des amateurs séeréer de lutte, ak l'association bi nga xamante ne aussi moo tudd Amalda, Amalna, Amalda. Képp kenn ku ci nekk rek, képp ku ci nekk rek, ki fi nañ la jox nañ ci kii. Donc Gaston dañ koo sempi ci promoteur yi, beral ko cëram. Booy xoolaat feuille de présence am ngi nii, Gaston Mbengue, promoteur de lutte. Tax moom en fait dafa nekk le plafond wala le sommet, parce que moom dafa di bàyyi promoteurs yi déjà, initier promoteurs yi, may leen fit ba ñu mun tëgg làmb. Donc kooku dañ koy beral ci spécial. Ginnaaw bi ñu limee promoteur yëpp nag, moom dañ koo sempi, mu nekk hors concours. Ñu jégalu ci wax ji nag, waaye mbir moom nu mu waxee rek noonu nga koy tuddee. Moom tam mu bëgg mbër ñi fi ne ñëpp, tëgg na ba tëgg ko mbaa Hadj Birahim Ndiaye mii ci yu mujj yi. Kon ba Hadj Birahim Ndiaye mi xam te ne 70 ans mat na wala mu tegal aslëf, ku ko tëggal làmb mu toog fi suñu jotaay, da nga koy commencé ci Hadj Birahim Ndiaye ba mbër bi gën a néew ba mbër yi mujj a bëri suba. Donc di ko ñaanal tamit galaam bi mu jëm mu doon galaam bu am réussite ci boppam moom, am réussite ci làmb en général, jël am. Ndax ñun li ñu soxal mooy jël am, làmb bu ne jël am. Su jël amul, ñun dañuy xat, dañuy tuuti, ndax loolu mooy doxal làmb. Kon ba ñu ñaan président Gaston aussi, Yàlla defal ko beaucoup de réussite, ñaanal suñu ñaari mbër yooyu di ko bëri tamit, dara bañ leen a jot, ñu bëree daanante ci dans la discipline ak règle de l'art, ku ne ñibbi sa kër, dellu sa njaboot. Loolu daal mooy yittewoo. Di beneen cër di nuyu waa association des sages, ñoom ñu ma jël porté ma devant, ma nekk seen président. Ah, man de wax dëgg Yàlla dama am fit pour nekk président association bi. Am fit mooy lan? Mooy xam naa ne ñi ma jiital duñ ma faqatal, duñ ma set ndox mu tàng, ndax li ma bëgg ñoom ko gën a bëgg. Kon boog ma jàpp ne ni ma ko doonee noonu la ko kenn ku ne ci ñun mën a doonee, doxale ko ni ñu koy doxale. Du maa koy doxal de, comme ni ko waxee sànq rek, maay la personne morale, waaye ñi koy doxal, est-ce que man la? Est-ce que maay trésorier? Est-ce que maay président commission sage? Est-ce que maay porte-parole? Benn pàcc laa ci am, muy président. Assemblée générale bi muy rëy rëy rëy, li muy neex neex, li ci def ay moyens moyens yëpp, man aw ma lu ma ci def lu toog sama kër ba ñu xëy. Lu ma fi kàddu boo fi yëkkati rek, dañ ma ko wax loo, dañ maa tracé lépp ba mu set. Ñoom wax nañu lépp, man gërëm ak sant moo ma dese. Mais du ñàkk nag ñambaas yàq seen. Monsieur le président Bira Sène, document bi ma yor nii, l'association des sages moo ko defar le 21 sixième mois 2020 ca 17 heures ba 22 heures lañ def réunion boobu. Làmb ji jaxasoo na, bari coow, moom muy doog a ñëw fraîchement. Ñu ne woon dañu ñun association des sages dañuy def suñu contribution ci làmb ji, ndax ñun dañ koo jëfee bëre ba bàyyi bëre. Bu ñu bindee suñu xalaat jox ko président du CNG, deful lépp, bu defee 25% yi rek ñoom satisfaction. Ndax kat ñu koy waxee, am na lu ko géey lu waxee, ku dugg ca ban ba moo xam ruur ca ban ba, ku mu ci gën a aay waay. Loolu moom xam na ko ci kon mu ko maanaam daal li ñuy wax naan daal, boo joxee nit ki lu mu xam dina ko mën doxal. Donc président Bira Sène, kii am na tey jii am na 2 ans. Ah, jebal nañ ko ci ministre des sports, joxoon nañ ko ko ci ay jamono boobu yëf yi tàngoon na, bari coow nag. Ah waaw, bi la fi Yàlla tegee tamit yëg gars yi soññ nañ ma ba tàyyi, ana li ñu jëloon jox ko président Sène, jox ko président Sène. Tey jii ma toog, le secrétaire général génn ko ci ay dossiers yu mu denc, ñëw na ma c'est une bonne occasion pour nga jox ko le président Bira Sène, mu càmbar ko. Lépp luy defar làmb mi ngi ci document bi, c'est signé par le président.
Président.
Merci, merci.
Am jot jàmm. Kon li ñu wane ne rek, ñun li ñu tax a jóg mooy defar làmb. Li ñu tax a jóg mooy làmb dox. Bu làmb doxul, ñun dañuy rus. Bu làmb doxul, dañuy xat suñu kër, ndax mooy suñu bëgg-bëgg. Dañ ko bàyyee ba léegi, mosuñu ko bàyyi de, dañoo tekki ngemb, ndax dañoo war a tekki ngemb. Mënuñu fi nekk éternellement, moo tax ñu tekki ngemb. Mais xool yaa xëtal ba gàddaam ga ma nga fa. Bu ñu toogee suñu kër yi di seetaan télévision, su jaar ba néew lu mu daje, dañuy sax dal suñu kaw soxna mbaa ñu dal suñu kaw doom, ndax duñ ko tey, ndax loolu la ñuy dund. Te Yàlla dogal tam ci ñun ñu nekk ci association des sages yëpp, amu ci, damaa seetlu ne amu ci kenn rek koo xamante ne da ngaa far. Ñun faraluñu kenn. Xam nga ku ñu faral? Làmb. Mais pourtant teewul ne kenn ku ne ci ñu yor na écrit. Képp ku ne ci association des sages, néew na ci ñoo xam ne yoruñu écrit di ko doxal. Bu tàkkusaan jotee, ña nga ca entraînement ya. Waaye su waxtaan jotee ci làmb ak wax dëgg ci làmb, dañuy teggi fu ñu suñu mbubb ma ñu mbubbu faraloo bi, toog waxante dëgg ci làmb ci ñaar ñu xam bëri. Kon nga xam ne kon association bi association la boo xamante ne dafa équilibré, nekk ñu kuy parparloo. Suñu âge sax moo ñu ko mayoon. Fàtte naa sax gërëm aussi le président Bira Sène ci li mu toog ba xam ne sage dafa war a am ci biir CNG. Man mii tey jii di wax ak yéen, maay président commission des sages ci biir CNG. Solo nañu ma nag, du may sax dem réunion. Rarement laay toog yëg ko rek ñëw bokk, rarement laay toog ñëw. Waaye nag maa ngi liggéey ak le président Bira Sène. Saa bu ma toogee ba na ma am lu ma wax, damay taal sama oto ñëw, muy bu ma bureau. Comme ni ko may si waxee keroog, ko am écoute la, day déglu te dégg, te du moom rek moo ko wax, ñu bari wax nañ ko. Waxtaan ak moom ci li ma gis ak li ma xalaat. Noonu ma ko may si waxee tamit, noonu ma ko Hadj Birame Ndiaye waxee, noonu ma ko am Kadi Diop yi nga xamante ne ñoom tamit bokk nañ ci membre kii bi, président membre commission technique bi yu mel noonu. Donc liggéey boobu ñuy jox foofu, dama ko ci remercier. Bu mu yëgee ne am na association bu tudd Association des sages de la lutte du Sénégal, dafa ne pourquoi pas yokk ko. Loolu nag ba làmb dalee am ci Sénégal ba tey, commission sage musta am, c'est la première fois moom. Donc loolu c'est important. Loolu mooy jox nañu suñu gëdd, jox nañu suñu wàll, te xam nañu ñu tamit nekk ñu nelaw fi lañ juddoo, yaroo fi, màgg fi, ba Yàlla def ñu lu ñuy def. Donc ñun tamit am nañu fu ñu mën a dem nekk suñu association, te taxul ñu ne CNG def leen ñu sage. Ñoom ñoo toog réfléchir ko rek, defal ñu ko. Kon boog alhamdulilah rabbil alamin, fi ñu nekk baax na. Point boobu bëgg dikkaat nag mooy du ma jaaraat fi jaay jaaroon. Dama bëgg a ñëw rek di demander, di sensibiliser, di demander mouvement yi nekk ci làmb, association yi nekk ci làmb yëpp, ngir Yàlla laay war a suur. Bu ñu mënta àndandoo ñun ñëpp, bale bi doon benn, nañu créer beneen mbir boo xamante ne loolu lay proposé. Xam naa li ma bëgg a demander lu mu nekk la, kenn du fekk association nga koy taj, nga koy rajaxe. Na ku nekk nekk ci association, waaye ci biir association yooyu mën nañu am benn kuréel boo xamante ne am na nu ñu ko war a mun tuddee, war na mën a am tur. Déjà ñëpp ngi naan le monde de la lutte. Le monde de la lutte, boo ko déggee, mooy CNG li muy def tous les ans, dajale nit ñi, association yi affilié ci moom, mu leen di woo di waxtaan ak ñoom. Su boobaa ñaata lay waxtaanal? Association yi fi tudd yëpp dañuy ñëw toog. Waaye ñun suñu fexewoon ba créer li ñu naan collectif wala rassemblement wala regroupement wala mouvement du monde de la lutte, ñu xam ne te ne le président des managers ma nga ca, président bu ci ne ne ca, ñu am bureau spécial parallèle boo xamante ne bu CNG di woote suba, du jar ku ne mu bind la leetar di la woo, ku ne di ñëw, ñu koy benn bennal. Day jar loolu koo xamante ne moo coiffé lépp luy association ci làmb ñëw teew, mu nekk nombre bu restreint. Ñooñu bu ñu paree rendre compte. Loolu itam yokkaat doole la. Mouvement associatif du ay caaxaan. Te kan koo fa gis nag mu taxaw di xëccoo, dafa commencé par yor mouvement associatif, muy law di màgg, muy law di màgg, muy law di màgg, ba bis mu doon leneen lu ëpp lu gën loolu. Tey le secrétaire général ñëw na, nee na bëgg na suba ñu nekk benn GIE, am benn marché, nee na arène nationale bii dañ koy fomp, arène nationale bii dañ koy garder, arène nationale bi ainsi de suite. Bu CNG amoon réflexion wu xalaat ne ah, man de wax dëgg Yàlla, tey toog naa dégg ay nit wax loo xamante ne vraiment lu sunu neex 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 sama ko gën, looy dàq mu dem àll, dàqal mu ñëw kër. Su boobaa kon tey jii bu ñuy constater ne les toilettes dañ koy war a nettoyer en plein combat, Ah, bu làmb ji jeexee dañ ko wax nettoyé. Naam, am na fi de, Ousmane Diop, am na gars yi nettoyé nag ñax mi ak a def lépp. Ah, yéen bëgg ngeen, waaw, baax na. Yooyu yëpp mën nañ cee ñëwaat. Je pense que ne sax li ma demandé noonu, bu fekkente ne président wu kuréel yëpp ngi fi, nañ échanger ay numéro, fexe nu ñu dajaloo waxtaan pour jéem a jël bale bi, bant bale yi tasaaroo, def ko muy benn bale. Loolu dina soulager sax, dina tax association yi noppalu, mu yaatu trop, nga xamante ne CNG dafay am ku muy waxal directement, muy collectif boobu wala regroupement boobu wala nangam. Waaye nag wax dëgg Yàlla, ñëpp li ñuy xase, ñëpp dañuy tooñe, moom mooy làmb daal kenn bëggul sa morom. Dañoo xase taxal ci promoteur bi bëggul sax mbër mu muy tëgg. Dañoo xase taxal ci manager bi, mbër muy engagé sax bëggu ko. Ku ci nekk ne sa intérêt la tax a jóg. Waaye dañuy wax dëgg Yàlla, dañoo bëre ba bàyyi bëre, dañuy def, amuñ ci benn intérêt bu dul jàppalante. Ndax ñun ñu fi toog ñëpp, amu ci kenn ku ci yemal sa morom wala amee sa poos, amul. Am nañu yor 10 francs, am ñu yor ba million, xëy na ñàkkul bu ñu laabee poos fekk ko fa. Donc Yàlla moo bind noonu, ñëpp duñu mës a yem. Kon boog daf ñu permettre rek ñu mën a gën a mën a jàppalante ci suñu biir. Gisagu leen mukk mbër yi feebar sax, ancien mbër yi leen di jàppale. Mbër yi tëdd seen kër di fe di dañoo nangam nangam, les anciens lutteurs, le monde de la lutte moo di jàppale. Ñooy njëkk a yuuxu ba tax ñu leen jàppale, ñooñu duñu mbër, bëreetuñu. Ah, di demander encore suñu mbokku mbër yi bëri. Association bi nag, président, am na ci ay jeunes lutteurs yoo xamante ne ñu ngi ci doon ay xale yaru, nekk ci làmb gi di bëre ba pare bokk ak ñun, ñooy ranger les chaises yi, ñooy séddale añ yi. Ñoom dañuy ñëw ne ñoom dañuy wàkk la ñuy liggéey pour seen ay baay. Moo tax sànq bu ma déggee ñuy remercier Balla Gaye, ah, dañ koy remercier. Keneen ku mel ni moom itam dañ koy remercier. Dañ bëggoon ngeen di gestu seen papa yi nga xamante ne dañoo bëre ba bàyyi bëre, dajale 200 par weer. Gis ngeen at mi nekk 2400. Lu ci xew waaye xewle, bu dee Moustapha Guèye la, ku mu ki doon rek, kenn ñaan lu Yàlla ñu dimbali la. Waaye leer na ma ne nañuy taxawoo ñu jiitu mbaa ña woppoon su ko su daloon Moustapha Guèye, du ñu xool sax Moustapha Guèye mën na faj boppam wala déet, dañuy taxaw def ko ci, parce que loolu moo ñu boole. Di demander aussi képp koo xam ne mbër nga mës a takk ngemb, association bi ubbi na buntam, ñëwal bokk. Mu mel ni kon tey jii gis nañu Alaaji Pala Diop, sama professionnel de guerre, daje nañ ci mbapat yi mbëkkante, engagé na làmb. Gis ngeen ni mu ko expliqué léegi, yëkkati fi kàddu yu rafet, jël na carte de membre am ba cotiser annuellement, pare ci moom. Maa ngi dégg ñu naan Mbaye Ndewaan, l'entraîneur de Tapha Tine, ñëw na aussi bëgg a jël carte am dugg. Keneen ku fi nekk te mës a takk ngemb, table jaa ngi, jël sa carte te xam ne dafay gën a yaatu rek. Am na ñu bokk ci association bi te mosuñoo ñëw réunion, duñu sax dugg ci panel bi, mais dañuy cotiser comme ñëpp, waaye ñoom dañoo bëgg a bokk rek li laay war a suul, bëgg a bokk ngir li ñu boole. Lii amul lu ko dàq. Ah, xool Modou Pouy mi toog, Modou Pouy numéro 2, ki gën a sonal Yékini ci làmb, ah, combat arène yëpp Yékini boo ko laajee mooy la Modou Pouy 2 moo gën a métti sama combat. Mi ngi nii toog, ñaataat laa ko ci gis, mat na diggante 20 at, 15 ak ñeneen ñoo xam ne limu ma leen, limu ma leen. Tey bi ñu gisantee dañoo kontaan ba sawruñu woon sax di réunir, parce que liñ nekk tey jii lañ naan moom mooy dëgg. Mooy dëgg mooy lan? Mooy dañoo ne ci dëgg gi, xiirootuñu, ŋaañootuñu. Te ko nga xam ne làmb nag bañ daan def xiiroo ŋaañoo la woon. Doo ma gis, du ma la gis, doo ma laal, du ma la laal. Li ma soxla mooy tépp sa bët na tapet, ma ne ñëpp nag suuf gikk ñibbi dem sama yoon. Loolu léegi dundatuñ ko. Ku ci xool sa morom sax gis ko mu xaw a foo yooyu seen ko tuuru, ndax doo ko yéene, ndax la ngeen bokkoon démb. Ah, man langa langa mu dugg see toog nii ndeysaan, ah, dugg si ñu Omar ko muy toog, dama xoolal ma àddina, maa ngi ma koy présenté président ne ko kii mooy langa langa, ñu ngi ko tuddee le meilleur lutteur de tous les temps bu Niger, bu daan jàpp ñoom docteur Faye ak ñëpp di bëre ñoom bëri doy waar. Mu nekk si aar, bëri na mbapat, bëri na arène, nekk na international sénégalais, def olympique, olympique. Tey jii mi ngi nii bët yee muuru. Xam nga fu mu jógee? Ci waaw dañ jógee kurkuri ba ak si fii, ndax digg, ndax relation bi mu séq ak association bi.
Président, maa ngi lay ziar.
Maa ngi lay ziar, Babacar.
Tey Tey association des sages ñoo woote woon, Tafa Gueye ak ñi moo àndal, nga xëy ñëw fii.
TV.
Tafa Gueye, kuréel gi mu jiite, noo gisee seen taxawaay ak mag yi mbër yi nga xam ne ñoo fi daje tey, ñoo xam ne gëjoon nañoo gisante?
Xam nga, sage moom mooy ay mag yu daje di wax wax bu rafet.
Bu dara yàqoo ñu jóg defar. Loolu lu baax la si làmb. Fu coow am ñu dem, nañ dem toog waxtaan ak nit ñi, xool li solution li nga xam ne mooy yokk làmb, ñu def ko. Moo tax ñu ñëw fi en tant que amateur di leen féliciter, di leen encourager, parce que gis nañ ne vraiment lu bari mun na fi jóge si wàllu social, parce que gis nañu ay mbër yoo xam ne bu ñu bëree bàyyee bëri après day metti. Te lii nag fekkee ñoom dañ si mën a dimbali ñëpp, dimbali si wàllu làmb, du question mbër kese, amateur mun nañ si dimbali amateur, dimbali si keneen. Affaire stage la, kon ñëpp ko bokk. Waaw, loolu nañ si gërëm, di leen sant, di féliciter aussi Bira Sène, nga xam ne moom président la bu nawloo nit ñi. Vraiment CNG ñu ngi doog am président boo xam ne franchement nawloo la nit ñi, respecté nit ñi, fonk na ñi mu àndal, nawloo na leen. Waaw.
Koy door am.
Ñu ngi koy doog am. Waaw, parce que am président yoo xam ne faalew ñu leen, yëguñu leen, ba pare bëgg a jiite ay nit, mënta nekk. Kii nag ku nawloo nit ñi la, ku respecté nit ñi la, ku fonk nit ñi la, ku échanger ak nit ñi ay téléphone. Boo ko wooyee mu wuyu la, boo ko invité mu ñëw teew. Vraiment ñu ngi koy gërëm, di ko sant, di ko encouragé. Wasalaam.
Tafa Gueye, tey boo amoon loo koy wax?
Li ma koy wax daal mooy nañ ànd nekk benn. Association léegi nag dafa jafe, da ngay dem di ànd ak nit ba gi jàgg kenn rocceeku ne moom it day former association. Nañ ànd si ngor ak ful ak fayda. Ku doyul, ku Moustapha Gueye doyul, assemblée générale bu amee demal élection nga ne ah bu la neexee, moo gën ngay dem feneen di far beneen wala nangam. Loolu amu fi.
Association yu bëri yi ci làmb tax ngay wax.
Association yu bëri yëpp amul, ña parallèle yëpp ñemewuñu, ay ragal lañu. Waaw.
Ragal am na fi.
Ragal am na fi kay. Yow nit soxla nga place nit, non soxla nga place nit. Xaaral assemblée générale jot nga dem def élection, bu la gañee nga gore toog.
Yow sa AG kañ la?
Ah, man suñu AG ñun, man si gars yi la dépendre, man xaw ma, man xam nga rek man.
En tant que président mënoo xam sa AG kañ.
Gars yi daal bureau bi ñoom dañ ñu ngi préparé def AG, waaye daal li am solo mooy AG bu jotee, ku bëgg a place du jànjee ko, demal nga ñëw taxaw ne dama bëgg a place bi, bu la gars yi voté nga jël liggéey, loolu rek moom.
Yow da ngay laajaat mandat?
Non, man du ma un candidat.
Nekk doo nekk candidat bi yoon.
Incha Allah bu soobee Yàlla, waaw.
Kontaan ci yow.
Merci.
Ñu ngi delloo ziar.
Maam nga jaam.
Gërëm Yàlla suñu borom.
Mu mel ni tey ñëwoon nga ci AG association des SAS, lu waral teewaay bi?
Waaw, charge mooy charge, ndax ñun li nga xam ne def nañ ko ba bàyyi, su li nga xam ne def nañ ko ba bàyyi, su fekkente ne ni mag ñi ñu ngi taxaw encadré loolu te lépp nekk njëriñu làmb, ñun lu ñu woo ci làmb ñun dañ ciy nekk, ndax ginnaaw Yàlla làmb moo tax ñu xam ñu. Ba tax na ñun dañuy lancer appel képp koo xam ne jaar nga ci làmb te làmb tax ñu xam la, nga delloo làmb njukkal. Waa Chage buñ taxawalee lu mel nii di ci woote jëmal, defuñu ko, doyewuñ ko dara lu jëmale làmb kanam ak jàppale suñu jàppalante suñu biir. Ñu ci lancer appel ñëpp ñu ñëw bokk Sage parce que am na solo.
Tey kuréel gi ki ko jiite muy Tafa Gueye, loo mën a wax si moom mi président kuréel gi?
Waaw, Tafa Gueye, wax dëgg li ñu mën a wax ci moom bari na, ñu tënk ci tuuti rek. Nit ku baax la. Nit boo dee boole ay nit, nit ku baax nga. Kon donc dañuy jàpp ne nit ku baax la ci gàttal. Mbaax moom du weesu mbaax. Mu ngi fédéré, mu ngi gérer, mu ngi woote, di dajale, di defar. Wax dëgg neex Yàlla, di waxtaan ak nit ñi, xeebul kenn xalaatam. Man mii damay toog ba mu woo ma téléphone ne ma loo xalaat ci lu ñuy def, loo xam ne luy jëmale Chage kanam la. Nit ku mel noonu nag te ñu jiital ko, wax dëgg neex Yàlla, da ngay jàpp ne kon mu ngi doxal, ndax jëlul mbir mi rek def ko moomeelu boppam. Mu ngi koy waxtaan ak ñëpp pour mbir mi jëm kanam. Te képp kuy def loolu, man ambulance soo ma wooyee ci loolu dama lay wuyu si, ndax ci man fi ma jaaree ci sama formation, ku xam Mor Fadam, yal na ko Yàlla yërëm, xam Sakka Joor, yal na leen Yàlla yërëm, ak magu làmb yi jiitu yëpp, ñu leen di ñaanal Yàlla. Ku xam ku yaroo si keppaaru ñooñu, suñ la wooyee ci luy defar, kenn du la ca jiitu. Loolu mooy li nga xamante ne ni mooy suñuy tànk ñun ñu koy taxawee ci taxawaayu Sage.
Am na solo, kontaan ci yow.
Ñu ngi lay kontaanee bu baax Lamine, jërëjëf.
Daw leen gaaw, ndax ku yéex ñàkk. Siobati quincaillerie en ligne bu mag bi ñëwati na.
Lépp lu jëm ci wàllu sanitaire, moo xam siège anglaise la ak ay yëfam, am nañu ko. Revêtement sol et mur, biir ak biti bu taaru lool. Électricité bi itam mi ngi en place, façon lumière boo bëgg am nañu ko. Waaye fàttewuñu benn yoon plomberie, ay tuyaux ak robinet yu mucc ay, façon peinture boo bëgg am nañu ko. Képp ku ñu bëgg contacter, mën ngaa jaar ci suñu site e-commerce bii. Da ngay def www.siobati.com wala nga wooñu ci 78 457 96 92 wala 77 103 65 65. Siobati, votre quincaillerie de référence.